Auzubillahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbil ajmain. Mbokk jullit yi, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di ñëwaat ak yéen ci seen chaîne bi nga xam ne moom la ñuy wax Coranique les grands secrets. Tey nag ñu indi loon leen secret boo xam ne guddut, waaye nag bu am solo la ci lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy dëgmal. Lépp loo xam ne yow miy déglu wala ngay seetaan vidéo bi yaa ngi koy dëgmal, moo xam muy takk, muy ngénte, muy céet, muy examen ak lu mënti doon rek, muy kayit yoo déposé ak lu mënti doon, nga bëgg cee dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci ab alhamdulilahi rabbil alamin. Comme ni ngeen ko gisee noonu, da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, nga ubbi miim yi nga xam ne ñoo nekk ci biir, nga bind sa tur, nga bind sa tur. Incha Allahu, soo bindee sa tur ci miim yi nga xam ne moom nga ubbi, nga bind bismillahi rahmaani rahim, nombre de at yi nga am. Bu nekkee ne 30 ans nga am, da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, nga bind ko 30 fois, miim yi ci nekk yëpp nga ubbi ko, bind fa sa tur, nga sangoo ko li nga xam ne maanaam moom mooy 7 jours. Incha Allahu, képp ku ko def, lépp loo tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim di nga ko yeggali ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.